Mbokk yi, nuyu nañ leen, yéen ñi safoo baatu xol bi, Dakar Live TV. Ñëwati nañ seen émission gëstu, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, ñu waxtaanee xam-xam waaye indi fi ndaanaan yi. Tey nag sëtu Lëg Daawur bi, ki nga xam ne moo nekk le marabout du peuple, Idrissa Ndiaye, borom trophée yi, borom Thiès, borom Sénégal, borom Ndakaaru. Moom nag tey lañ fiy dalal, dañ koy bàyyi mu nuyoo rek. Su ko defee ñu commencé suñu waxtaan gëstu. Sëñ bi Idrissa Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli si yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, sant suñu sëriñ, sëriñ Abdou Karim Mbacke, borom Makarimal Akhlaq, di nuyu fukki penc yeeg ñaar, di nuyu le grand jaraaf Youssou Ndoye, di nuyu sama nijaay Xaadim Mbay, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ Idrissa, as diir gis nañ ne sëñ bi da nga raar, kenn gisatu la fenn. Ñeen gars yi sax dem nañ ba naan sëñ bi daa daw génn Sénégal dem Amérique moodu moodu ji. Waaye nag nit ñaan nit moom bu bësee boo ko laalee rek jàpp ne bés dina ñëw mu génn wax. Waaye tey daa mel ni loolu nga ñu may génn wax. Lan moo waral coow lu bëri ñu naan sëñ bi daa daw, daa daw?
Alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu bëri wér, julliwaat si yonent bi. As nit soo demee bañ la naan kenn gisatu la wala kenn raaratu la, xam nga pexey wax joto koy maye.
Dëgg la.
Pexey wax joto koy maye. Maanaam ñun amuñu jot boo xam dañuy taxaw chaque jour di wax wala chaque jour di wane suñu bopp, parce que ñu ngi nekk si soxlaay doomu Aadama Njaay te tooguñu Sénégal en même temps.
Dëgg la.
Dañuy baagante di ñëw. Yaa ngi dégg, bi ma ñibbisee matagul 4 jours. Yaa ngi dégg baax a baax. Ku ne xam na ni liggéeyu sëriñ dafa laaj concentration. Ku ne xam na ni liggéeyu sëriñ laajul ab taxawaal di wër fii, di yor fii, di wër fii. Comprends nga? Looloo tax nit ñu gëj ñoo gis. Mais ñun ñu ngi fi, ñu ngi suñu waar di liggéey tamit. Nit ki su la joxee xaalisam da nga ko war a liggéeyal. Nekk si ay nga war a nekk si ay conditions yu bien tamit. Loolu mooy problème bi, mooy loolu war a raal bi, mais du dara.
Macha Allah, si loolu sax laay wax, mooy nit bu la joxee xaalisam da nga ko war a liggéeyal. Gis nañ sa benn vidéo ngay faj benn jigéen ak ñaar xaw ma ñett sax ci mbiru rab. Loolu fan la woon?
Waaw, loolu Gàmbi la woon.
Ok.
Waaw, Gàmbi la woon. Yàlla defal ma ci ndam, ma faj ko, Yàlla may ma ci ndam.
Ok.
Waaw, parce que sëriñ si foofu lañ rawante.
Waaw.
Preuve.
Waay.
Xam nga suñ naan diw xamul dara, diw xamul dara, na def ay preuve. Tey preuve yooyu tey moo tax Yàlla suñu borom di ñu wan, di ñuy gën a dem, di gën a évoluer, di gën a dem fu war a
Macha Allah, te vidéo bi dinañ ko dugal sax.
Waaw, alhamdulilah, sant si Yàlla bu wér a wér.
Macha Allah, macha Allah. Ci mbir moomu, ci wàllum géej, tey nga ñëw def ak ñun émission bi fii ci géeju Ndakaaru. Lan moo waral nga ñëw ci géej bi, taamu fii nii?
Waaw, man fii dama fee bokk. Xam nga dégg naa ay rumeur, ay yenn nit ñi naan benn soi-disant marabout naan daf ma fekk si géej gi, ma daw.
Waaw, Kounkandé moo waxoon loolu.
Xam nga am na yoo xam ne sax bëgguma ci wax parce que j'aimerais bien, naru ma ci woon tontu, naru ma ci woon développé, naru ma ci woon wax. Parce que xam naa il est temps tamit ñu leeral tuuti askan bi. Géej gi su ma fi nekkee di liggéey guddi, sama heure bu gën a ndaw pour génn fi 4 heures du matin la.
4 heures du matin.
4 heures du matin.
Ok.
Mooy heure bi nga xam ne mooy nécessaire ma génn si géej gi, liggéey li may liggéey si géej gi ba pare doo génn si géej gi. Heure boobu moo ci am. Le reste, leneen lu waay di wax naan fekk na ma fii wala fekk ma fii, c'est des informations faux. Bugguma ci woon sax développé di ci wax parce que Am na nit ñoo xam ni dañuy bëgg tur, maanaam dañ koy awale ci yow.
Maanaam dawoo géej gi daal. Pour bëgg-bëgg.
Waaw, dañ koy awale ci yow. Ndakaaru nit mënu ma fee génne. Xeex-xeexu Ndakaaru gënoon naa métti, ma nekk biir Ndakaaru te génnu ma Ndakaaru. Lu gën a métti ñu ne doo fi defee tuuru Ndëg Daawar, ma defee ko biir Gueule Tapée gi.
Biir Gueule Tapée.
Biir Médina, astafurla, Dames. Lu gënoon a métti loolu te def naa ko mu am si jàmm, pare si jàmm. Fii nag dama cee bokk. Dama cee bokk. Moom kenn xamul ay maamam fan lañ jóge. Kenn xamul ay maamam fan lañ jóge. Comme que nee na moom wax dëgg Yàlla day xar géej gi. Ñu ngi toog di ko seetaan.
Ah, den day xar géej gi suru tam xarit de.
Déggoo lu ma wax? Keroog sama nijaay def na sortie wax, muy Xaadim Mbay.
Waaw.
Moom sax waru woon def, dafa waroon toog rek man ma def. Ndax kenn xamee ko yéen, ndax kilifa la. Du toon si yéen. Kounkandé man kese, man kese, billaahi wallaahi wa taala, su tegee tànkam fii mu gis lu musta gis.
Fii bi ngeen tegee tànkam.
Chaque jour léegi maa ngi fii si géej gi. Di ko xaar ba tam xarit bi. Chaque jour léegi maa ngi fii.
Di ko xaar.
Di ko xaar. Su tegee tànkam fii ba xar géej gi, ñun ñu jébbalu doon ay taalibeem. Su bëggee mun naa ko tegal sama ñetti kayitu terrain. Su bëggee ma tegal ko ko. Ñu dem bind lépp ak sama oto, ñu dem bind lépp, ma tegal ko ko.
Lépp su xaree géej.
Lépp su ko xaree mu jël ma jox ko.
Yow
ma doon taalibeem nag.
Kon am nga foo wéeru fu wóor, moo tax nga ne mënul xar géej gi, ndax géej gi sa géeju maam la.
Déggool ma, géej gi mennum Serigne Touba rek la fi Yàlla may ak Seydina Limaamu Laay ñu def fi lu ñu fi war a def. Amul keneen ku ko fi def.
Ahmadou moo julli si géej gi.
Dëgg la.
Seydina Limaamu Laay randal géej gi.
Randal géej gi.
Kounkandé dafa am maamu wàlli wala dafa am maamu shérif wala dafa am maamu lan? Ñun dañoo am ay maamu shérif sama côté yaay.
Dëgg la.
Ñu bokk si famille gu baax.
Dëgg la.
Comprends nga? Dafa am loo xam ni gis nga ñenn ñiy dékk nit ñi micro ñoo war a xool nit ki ñuy dékk micro. Kounkandé dafa war a faj, dañ ko war a ndëppal.
Dañ ko war a?
Dañ ko war a ndëppal.
Maanaam dañ ko war a defal ndëpp ay ñaan daal.
Déggoo na, dañ ko war a ndëppal. Kounkandé il est possédé par une séatine bu bona ko dugg. Séatine bu bona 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 ko dugg. Parce que li muy def nii ku rep kese koy def. Dafa rep.
Maanaam loo bëgg a wax, mbaa tam xarit bu dina fekkee loolu wala loo bëgg a wax?
Waaw, dafa rep.
Dafa rep.
Xam nga gis nga dañoo ni ab géwél lu mu xeeb si xare.
Waaw.
Lu mu jiin xeeb ko si xare, xam na lañ koy waxee. Waaye moom dafa rep. Dafa rep ndax nit ku rep mooy naan da ngay xar géej gi, da ngay lii. Kounkandé amul benn pouvoir boo xam ne mun na jàkkaarloog nit tey ku jinne dugg léegi léegi wala ku rab dugg léegi léegi si saasi, comme ni nga gisee si vidéo yooyu. mu faj ko mënu ko.
Waaw, vidéo Waaye
Comprends nga? Ñun duñ dingat kenn. Xëy na am na lu ko Yàlla may, man du ma dingat si xam-xamu jàmbur. Waaye géej gii munu ko xar de. Day wax lu ko neex rek.
Yow daal da nga jàpp ne day wax lu ko neex.
Barke Serigne Fallou du xar dara.
Te su ko xaree nga jox ko ñetti terrain ak sa oto.
Dégg nga, damay doon taalibeem, jébbalu doon si moom, bàyyi sama lépp ñëw doon bëkk néegam. Xanaa déggoo ma la.
Léegi yow kon su ma la déggee bu baax, wax yi ñenn ñi doon wax naan Idrissa Ndiaye dafa daw, negul sëtu Lëg Daawur, moo tax tey nga ñëw toog ci digg géej gi wanal loolu ne fii nga bokk.
Man j'ai quitté Dakar à 2018. Astafurlah, 2000, waaw, 2017.
Waaw.
Laa jógee Dakar. Problème bi ma amoon Dakar, c'était en 2013 avril.
2013, oui.
Te problème boobu bi ma amee, maa ngi dëkk biir Dakar ba tey. Te problème boobu jàmm ci mujjee am après. Après ma dem parce que ñun si liñ nekk di si yëngu, maam yi dañuy jékki-jékki sànni ñu, dañuy dox mission. Des fois dañuy jël jékki-jékki sànni ñu.
Waay.
Des fois nga jékki-jékki ñu indiwaat la Ndakaaru. Maanaam ñoom ñooy xool fu leen soob rek ñu yóbbu la fa. Pour nga jàppale jaamu Yàlla yi nekk foofu, pour nga dimbali ñi nga xam ne ay problème mu rab dañ ko am ak problème mu leneen ak leneen. Soo xoolee Thiès, bëriwul fajkatu rab.
Waay.
Bayal Xuja Bajaan la ñuy ndëppee foofu. Ana fajkatu rab yi nekk Thiès? Man su ma nekkee Thiès di faj rab, di fa def lu nekk leneen, kon sama maam moo ma orienté, moo ma sànni.
Moo la orienté.
Mais saa yi ma bëggee liggéey si géej gi, damay liggéey si géej gi.
Macha Allah.
Waaw.
Kon su ma la déggee bu baax, sa maam moo la orienté Thiès, orienté la Gambie, orienté la Guinée, barki Demba Ndiaye nga dem Da ngay ñibbi Te yow fu mu ne nii nee nga à partir d'aujourd'hui chaque jour da ngay ñëw ci place bi di xaar borom xar géej gi.
Nañ ma xaar, damay ñibbi si waat léegi Ndakaaru. Du yàgg dara. Xoola, ci kàttanu Yàlla laa la. Place bi am na ay boromi tuur yu fi nekk ak ay boromi rab. Même su ma fi ñëwul sax, boromi tuur yooyu ak boromi rab yooyu suñ ko fekkee day am problème.
Ndeysaan.
Waaw kay. Comprends nga? Kounkandé waruma sax sori si débat am di ci wax. Parce que moom du wax ji. Wax ji
Est-ce que yow tamit doo ko may bës benn côté tamit?
Non, buzz kay am na ko ci man. Xam nga lu tax mu am ko ci man? Wax dëgg Yàlla ak yeneen bi, xam nga doomu Adama Ndiaye su demee bay toog naan day njool ak day Ma daw.
Waaw, su ko neexee mu gàtt, su ko neexee mu seey.
Ndeysaan, dafa xamul rek. Dafa xamul rek. Man li ma Yàlla may, may na ma ko. Li ma deful si géej gi ba tey dootuma ko defati.
Ndeysaan.
Géej gi lu ne def naa ko fi. Tàkkusaan gu ne am naa ko si géej gi. Bis bu mag bu ne boo xalaat am naa ko. Lii su nekkul woon dëgg, dama koy wax sama émission, li may bàkkoo nii di ko kañoo, su nekkul woon dëgg, fay naa bu yàgg. Du ma ci am oto, du ma ci am terrain, du ma ci am lenn, du ma ci tukki tamit, du ma ci dem. Fii Sénégal gii laay toog.
Dëgg la.
Kon alhamdulilah.
Dëgg la. Waaw, si beneen wàllaa ba gis nañ tamit keneen koo xam ne ab ñaankat la, moom nee na Sénégal ku dem ci musique wala nga dem ci leere, boo dee da nga dem safara, Yàllaay kase. Yéen ñaankat yi tamit souvent da ngeen di génn di wax lu leen saf rek.
Alhamdulilah, ñu santaat Yàlla, julli si yonent bi bu wér a wér. Gis nga am na yenn nit ñoo xam ni, xam nga siiw kenn du ko forcer.
Dëgg la.
Yàlla mooy def doomu aadama yaay ki siiw.
Dëgg la.
Moo koy def si nit ki.
Dëgg la.
Maanaam ñoom dañuy bëgg di def, di wax yenn communication yoo xam ne pour nit ñi di leen bàyyi xel, di leen def oh kii nu mu tuddati?
À la une.
À la une. Man nag ñun yooyu dañ ko dépassé. Ñun bi ñuy doog a génn, lu ñu neex la ñuy wax.
Dëgg la.
Biñ demee ba xam ne nag liggéey dafa jot, liggéey pour daan suñu doole, pour wane ni lii askan bi lii mooy lu logique.
Résultat, waay waay.
Dañoo toog liggéey. Yàlla kese yor safara, Yàlla kese yor àjjana. Xanaa kay ku xam ne kii day dugg safara kay, xanaa moom war na mën a doon président au Sénégal.
Waay.
Wala war na mën a doon leneen ak leneen.
Dëgg la.
Segam ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla gën a may, seeni maam xeexal ñu ba Sénégal am jàmm, ñoom ñoo la mën a wax ne da ngay dugg safara wala doo dugg safara. Moom moo nga xam ne moom as nit kese la. Ah, as nit kese, ab nit simple, am lu ko Yàlla dénk mu ne kii day dugg safara, kii day dugg safara. Na xoolaat li muy wax bu baax a baax.
Waay.
Ñoom ay jinne seytaan moo leen dugg, ay jinne yoo xam ne ay jinne seytaan.
Seytaane.
Waaw, jinne seytaane yoo xam ne xam nga gars yi dañuy bàyyi xel. Jinne dafa bëri façon. Am na jinne yoo xam ne ay jinne yéeféer lañ, am na ay jinne yoo xam ne ay jinne jullit lañ. Mais jinne yéeféer su la duggee, waxu dof rek ngay wax.
Maanaam moo tax ñuy wax seen waxu.
Doo mën a wax lu jëriñ askan bi.
Ok.
Ndax yow fi ngay toog di wax, maanaam yow ak maanaam nga baal ma, yow ak ki nga xam ne nit ki nga xam ne moo, yow ak nit ki nga xam ne ñoo naan sàngara tàggoog sagom, yéen ñaara yam.
Man foofu laa leen mën a comparer.
Ñoom daal ay jinne seytaan moo leen dugg, moo tax ñuy wax waxu seytaan d'après yow ni nga ko gisee.
Ay jinne shayatina leen dugg, moo tax ñuy wax dañuy xar géej géej, dañuy def lii, dañuy def laa.
Macha Allah.
Waaw kay.
Macha Allah. Léegi sëñ Idrissa, dama gis yàggul dara, laataa ñuy korité la su ma juumul, ma seetaan sa benn interview nga ne Wally Seck bi nga xam ne woykat la, na def nànk, su deful nànk am na luy ñëw dal ci kawam, na xoolaat boppam. Lu waraloon nga wax wax jooju noonu?
Waaw, xam nga ñun Wally c'est un frère, man sama nit la. Yàlla def na ni ma bëggal ko sama bopp, moom tamit mu reconnaissant trop. Xam nga àdduna soo si nekkee numéro 1 kese la ñuy joxoñ.
Dëgg la.
Numéro 2 doo dégg mu ko ñuy wax si moom.
Dëgg la.
Un rek la ñuy joxoñ.
Dëgg la.
Parce que bi ma naan na gën a vigilant, xool li muy def, ndax yan bi gis na trop te gisagul dara, ni moment bi lay gën a gis lu bëree bëri.
Dëgg la, waxoon nga ko.
Parce que fu leer laa ko tegoon. Même lii ñu koy waxal sax desaan na leneen.
Desaat na leneen maanaam.
Desaan na leneen. Mais Wally Seck si boppam dafa ma wax la ñaar ko koy di ku koy jéem a fay wala ku koy jéem a def leen ni yow yaay njëkk a fay.
Maanaam ku koy fexel mbir mi day këpp sa kaw.
Yaay njëkk a fay. Gis nga ñooñ di def lobby boobu di daan xawma lan ak lan ak lan.
Di ko jéem ñeenam ñi affaire
Ñooñu ku si nekk bu guddee nga taal sa oto dem kër Wally Seck, ku si am problème su Wally ñëwee jàppal la nga jël xaalis ba. Nañ waxante dëgg.
ma.
Xam nga lan mooy Sénégal? Xam nga lan moo tax mënuñoo dem fenn? Lan moo tax mënuñoo avancer? Da ngay gis man natt ko sama benn Idrissa Ndiaye ñëw si géej gi di liggéey, yow nga doom ko naan xamul dara,
Dëgg la, dëgg la,
xamul dara, munul dara. Yow sa jëmm, yow café 100 francs boo mën a jox sa yaay sax mu tëla. Te Idrissa Ndiaye mu ngi taxaw si géej gi di liggéey, maam di ko suturaal, muy yóbbul këram, di yóbbu, di jox ay xaritam.
dëgg la,
Wally Seck monument la si biir réew mi, te monument bu mag la de, waxuma monument bu ndaw de, monument bu mag la.
dëgg la,
Ku koy jéem a daaneel, say njaboot ak say famille ñëppay daanu.
dëgg la.
Te gis nga ñi koy def ni ñoom ñëpp dinañ weeru,
Ñi nekk ci di complot pour daaneel ko, bés dina ñëw ñu weeru.
ñoom ñëpp dinañ weeru, ñoom ñëpp dinañ weeru. Ñun dinañ ko xeexal si wàllu baatim ak li ñu mën suñu maam ji.
Macha Allah, macha Allah.
Saa ñu dugalee fii si géej gi taxaw, dinañ ko ñaanal mu am jàmm, dinañ ko ñaanal jàmm, ndax moom fii da cee bokk de, fii nii da cee bokk, te dafa bokk si Ndakaaru.
Waay ci sët yi la Ndakaaru.
Le reste nag na gën a góorgóorlu rek, mooy loolu, na gën a góorgóorlu.
Waay gën a moytu. Dëgg la.
Loolu mooy àdduna, te xam ne ñun suñu frère la, mooy loolu daal. Waaw.
Macha Allah. Ci sa wàllu ñaan léegi nii sa oto dañoo toog maag yow, am ku la envoyé benn vocal naan sëñ Idrissa dama la gént, xaw ma yaa ma ko doon expliquer mbir mi nu mu demee noonu.
Waaw, jëmm jooju dafa gént ma yor ay leget di ko sang.
Ok.
Waaw, mu expliqué ma wax ko ko bi wax mu ne génn na ko ñetti yoon. Après jël na ma WhatsApp wax ak man ne ma génn na ko ñetti yoon. Ma ne ko nag waaw baax na, da ngay ñëw, soo ñëwee ñu xam incha allah, parce que loolu lépp tegtal la. Rab da lay tegtal ne la Assane la war a faj, da ngay dem mu wan la jëmm Assane.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Assane su nekkee ba Tamba di nga ko fekk ji foofu, ak ku mu munti doon. Rab noonu la. Nit ñun nag tëbuñu tëb rek di ndëppal nit ki wala di faj nit ki, déedéet. Rab da lay indiqué ne la diwa lay faj wala diwa lay defal lii, c'est ça.
dëgg la, dëgg la.
Loolu mooy wax ji.
Dëgg la. Sëñ Idrissa dootuñu waxati sëñ Idrissa lan lay ñaan, parce que xam nañ ne sëñ Idrissa ñaan bu nekk da koy def, ku feebar ak ku bëgg a am doom, ku bëgg a tukki, loolu yëpp xam nañ ko, jaratul ñu koy répété. Mais fu réew mi toll nii, lan nga ñuy digal ñu def ko jàmm am si réew mi?
Damay lancer benn appel ñi nga xam ne dañoo am yenn feebar yi leen sonal, maanaam yenn feebar yi lu mel ni maanaam affaire rab,
Rab.
affaire impuissance sexuelle.
Waay
Ku si ñëw sama kër incha allah mu loolu tax la jug, soo ñëwee ma faj la si gratuit bi nga dem.
incha allah, incha allah.
Ndax ñun lu ñu amatul si liggéey bi ba tey dootuñu ko am.
Waay waay dëgg la, dëgg la,
Barki Serigne Fallou Mbacké, liggéey bi wax dëgg yàlla ak yonent bi, man de ku ma xam, su ma nit ñi xamee ba may ràññee ma génn ñu naan idée ngale, liggéey bi tax.
dëgg la,
Ndax su dul woon liggéey bi kenn du ma xam.
dëgg la.
Waaw, parce que liggéey bi tamit dañ ko tarbiyu, dañoo nekk ak suñu nijaay. Malgré am na lu yàlla defoon si ñun, mais dañoo nekk ak suñu nijaay gën ko tarbiyu. Xeebuñu xam-xamu xale bu ndaw, xeebuñu borom sunguf bu ndaw, xeebuñu borom reen bu ndaw. Ku ñu xam ne lii nga yor ni suñ ko jëlee dolli ko si ñun dinañ gën a dem, dañ koy dem jëli. Dinañ la tarbiyu, dinañ la neexal ba jot ko jël te ndax ab sëriñ noonu la war a doxee.
Macha allah.
Waaye soo génnee sa ab émission yow doo wax luy yeete askan bi, askan bi foog ñu leen wax lu leen yee. Te dinaa la xamal ñaar, ma jox la benn déclaration.
Mais léegi nag sëriñ boobu dafa waaw
Septembre bii ñuy dugg, fii laa la ko waxee si biir géej gi, dina tàng jër suñ si teelu te jug.
Sénégal.
Septembre bii ñuy dugg,
Ah mais wax ñu pexe mi.
déggool ma, septembre bii ñi war a jug xam nañ.
Waaw waaw
Man moom wax dëgg yàlla ak yonent bi, man Idrissa Ndiaye dama ko wax, muy wàllu sport Sénégal, muy wàllu état wu Sénégal, dootuma ci waxati.
doo si waxati.
Non non,
Pare nga ci.
ndax bul bëggati dëkk ba dem fa, bu la dëkk ba bëggee demal.
Demal. Dëgg la,
Su réew mi amee ndam, ñun ñëpp am ndam, amul ma Samba, amul ma Demba.
dëgg la, dëgg la,
Kon sooy wax ci dara da ngay wax maanaam li nga xam ne tey jii ña ngay wax ñu ngi lay dégg. Ñu ngi sant yàlla, état bi ñoom lañ fi teg, yàlla ñoom la fi teg, mais ñun ñu ngi dugg suñuy dugg di lijjanti suñuy lijjanti, sant yàlla, alhamdulilah.
dëgg la. Waaw macha allah, macha allah.
Liñ mën a wax daal mooy septembre daal, luñ mën a def si seral réew mi, nañ seral réew mi.
Maanaam bu ñu jógee ci, bu ñu jugul suñ bopp daal, septembre bi réew mi dina tàng.
Septembre bi jàpp mu dem si biir.
Waaw.
Nañ seral réew mi, nañ ko seral ba mu sedd. Suñ ko seralul rek, di nga ni sëñ Idrissa waxoon na ko de.
Mais dañu digal sarax bi boog, ñun ñu xam, ñun tamit ñu génnee sarax bi, parce que comme ci réew mi lañ bokk.
Non, loolu code la.
Code la. Waaw, dinaa la jël ci suuf nga wax ma.
Non, sarax boobu code la. Xam nga dañoo tomm, dañuy taxaw wax ni lii day xew si réew mi.
Waay.
Wax sarax, keneen génn ne moom moo ko wax. Ñu dem buub ko ne moom la.
Dëgg la.
Léegi lépp code la.
Lépp code la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la. Léegi fu mu ne nii waxtaan bi presque wax nga lépp. Nee nga nag xar géej moom du fi am te du fi mës a am, te loolu leer na naññ si ñi nga xam ne ñoo nekk internet yi bàyyi xel Dakar Live TV. Sëñ Idrissa, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy ñaanaat jàmm si réew mi, di wax tamit sama yenn mbokku, comme que ñun ay sëriñ lañ sax, mais suñu mbokku site internet yi, ñu xam ñi ñuy jël ak ñu ñuy dékk micro.
Am na solo.
Gis nga liggéey bi fi mu toll nii dafa laaj ay preuve ngay wane ne lii yaa ko def.
Am na solo.
Ndax tey li nekk si sa téléphone boobu ñu wax la ko du folklore de.
Dëgg la.
Lu ñuy dindi la, lu ñuy def la, lu ñuy faj la. Nga fekk ni tànk bi am ay korte, am ay sax, nga taxaw gis ko publiquement biir Gambie.
Dëgg la.
Di ko faj. Loolu du lu ñuy naatable.
Dëgg la.
Xanaa nag ku munul dina fekk tànk jàmbur bu bëtëg dërëb ay sax mu koy faj. Wala dina fekk koo xam ne jinne da ko dugg, jinne ji di wax ak yow nga koy faj.
Waay.
Nañu wax ne rek gi nga xam ne Sénégal nañ ibbi seen nopp yi te xam ni lii nii c'est des cultures yoo xam ni dafay yàgg. Soo xoolee Ndakaaru, lébu fi njëkk a sanc.
Dëgg la.
Ku fi dëkk si dañ laa xalal.
Dëgg la.
Fi ma koy tëjee, maa ngi koy dégg mu naan Maam Njare moom Yoff ba Wakaam ba Ngor.
Waaw.
Moom na xam Maam Njare lu saytu biir Yoff moo ko moom. Góor gi baase ñay Ngor moo nekk Ngor. Yaa ngi dégg?
Ok.
Soo gisee Wakaam, Yumbur Yaata mu ngi fa.
Waay. Waaw.
Mbañ Coowoo Géy mu ngi fa. Rab yi fa nekk bëri na trop biir Wakaam. Nga ñëw fii Ndëg Daawar Mbay, yaa ngi nga dem côté Armée, Maam Birane nga koy gis. Comprendre Kumba Kastel, rab yi dañoo ŋànk Cap Vert. Moom mbirum rab mënu see maîtriser dara.
Ok.
Yaa ngi dégg? Cap Manuel, ah, ay Jean Faye, ah, ay nu mu tuddati, Masamba ye Déthié Massa Mbour mu ngi Mbour. Yaa ngi dégg? Maam Malick, ah, ñooñu ñëpp. Moom xamul dara si rab yi di développé naan rab lii rab laa. Rab ku koy fenal, barki Seydina Mohamed laa la gi dem. Rab kuy wax lu nekkul ci moom dalay faagaagal léegi.
Ok.
Dalay faagaagal léegi, rab doo ko fenal.
Moo tax nga ne na moytu daal.
Non, déggul wax naa du moom ak rab yi de, mais fii géej gii nii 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 nii, Kounkandé su bëggee ma ñëw taxaw, Kounkandé tànkam du ko teg fële wàcce.
Ah, loolu kon.
Te ñun jël nañ suñuy matuwaay yoo xam ne billaahi wallaahi wa taala, bis bu ma ko fekkee si géej gi dina puus géej gi.
Ah, kon leer na.
Barke Serigne Fallou.
Kon leer na.
Bis bu ma ko fekkee si géej gi dina xam ne bési naaru góor a koy bay.
Loolu de leer na naa ñu.
Waaw kay, su bëggee nag li muy def na dem ba Kolda, xaw ma fan la bokk, xaw ma fan ak fan, xaw ma Guinée, na dem def foofu xar fa xar foofu.
Mu xar.
Mais fii moom du fi xar.
Kon géej gi daal du ko xar.
Dégg nga, fii du fi xar.
Loolu leer na naa.
Mayuñu ko nag, waxuñu ko pour may ko bës de, mais dañ koy wax li nga xam ne moo fi am. Ñun jël nañ suñuy matuwaay, suñuy matuwaay jël nañ ko te ñu ngi taxaw di ko xaar, ndax dañoo am ay kilifa, ay jaraaf nekk fi, ay frère Yoff nekk fi, ay grand sëriñ nekk fi. Balaa ñoo def dara dañuy dem si ñoom waxtaan ak ñoom ba pare, te waxtaan nañu ak suñuy kilifa ba pare, géej gi door fi tege tànkam, na wuti beneen géej teg fa tànkam. Waaw.
Macha Allah.
Incha Allah.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo rek.
Waaye ñaan jàmm naan sëñ Fallou na gën a taal lamp yi rek. Ak sëñ Abdou Karim sama sëriñ, sëriñ ma borom Makarimal Akhlaq. Di ñaanal gars yi ñoom ñëpp jàmm. Di ñaan ñëpp si jàmm, di ñaan si réew mi jàmm. Di nuyu ay ñoom soppee galas, ah, di nuyu ay ñoom Mourad, di nuyu ñoom Assane, ñoom Lamine Peger, gars yi nga xam ne ba may door fii, bi may door fii di doon lu tuuti, ñoom laa fi doon fekk.
Macha Allah.
Comprendre ñoom ñii taxaw nii, bi may doog a door fii di rey fii ne nag fii, ñoom laa fi doon fekk. Ba tey ñoom laa fi fekkaat.
Ndeysaan.
Kon ñoom xam nañ lu bëri si géej gi.
Dëgg la.
Kuy naxe xam nañ ko, lu naxe xam nañ.
Xam nañ ko.
Ñu ngi ñaan jàmm rek.
Léegi numéro téléphone bi, numéro téléphone bi.
Waaw, numéro téléphone 77 la. 378 07 00. Comme yenn problème yi séntuñu si xaalis, su ñëwee ñu waxtaan, ñu may ko ay sangat, may ko lépp ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Ndax tollootuñu fu ñuy laajee xaalis, li ñu amul si ñaan gi dootuñu ko amati.
Dëgg la.
Ndax ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Dëgg la.
Ñu ngi sant bu baax a baax, ñu ngi sant.
Sëñ Idrissa, ñu ngi lay sant di la gërëm, waxtaan bi neexoon na trop fii ci Dakar Live TV, baatu xol bi.
Waaw, di nuyu waa Tëngéej yëpp, lébu gi yëpp maa ngi leen nuyu, waa Tëngéej yëpp maa ngi leen di nuyu.
Macha Allah.
Di leen siyaare, di nuyu tamit waa Thiès gi nga xam ne moom laa bàyyee ko, waa kër sëñ Saliou Touré, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg, di nuyu tamit sama client yi nekk Gambie ak sama client yi nekk si diaspora bi yëpp maa ngi leen di siyaare.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Di ñaanal sama mbër bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam, doomu daango.
Doomu dangu. Yow ñu ngi lay sant di la gërëm.
Alhamdulilah.
Mbokk yi, nii la seen émission gëstu la woon, ñu dalal fi Idrissa Ndiaye, surtout lëg daaw bi. Dégg ngeen nag révélation yi nga xam ne jot na ko def. Nee na Sénégal bu yeboo ñu waaj te xam ne septembre bi dina métti lool, bu yeboo nañ ci jub bu baax a baax. Donc gars yi, ku ko contacté moom aussi tamit dina la wax nan ngay def. Ñu ngi leen di jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.